Mbokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Seen mbokk daara Abdoulaye Gaye moo leen di leen ziyaare ci suba ak alxames ci di ñaan Yàlla mu def ñu dëgg-dëgg jub, di sàmmal ñu suñu imaan. Yóbbalu tey bi day wax ni: indama taishu li tascada al axarina sa yabcasu Allahu laka man yaishu li yuscidaka, fama jazaau al ixsaan illa al ixsaan, kun jamil al xalq tahwaaka al qulub. Mu ni muy bind bu am solo ak yóbbal bu am solo. Mu ni bu fekkente ni yow da ngay dund ngir bëgg nit ñi réussir, ngir bëgg a texeloo nit ñi, looy def lu ne yaa ngi ciy sóor nit ñi, waaye doo def intérêt personnel, waaye intérêt commun ngay seet. Mbir mu nekk yaa ngi ciy seet nit ñi, di seet nuy dimbale nit ñi. Te Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ki gën ci nit ñi mooy ki leen di servir, ki nga xam ni seen yëngatu, seen lépp ci lay nekk ngir ñu am réussite. Nee na su fekkente ni yow loolu rek la tax a jóg, fu la fekk yaa ngi ci soxla nit ñi. Am nañu Yàlla bind loolu, ñoo xam ni foo leen fekk ci soxla doomu aadama yi rek la ñuy ne, di xool nu ñu mën a fexe ba nit ñi réussir, nu ñu mën a fexe ba seen soxla faju. Nee na boo melee noonu rek, Yàlla day tàggat koo xamante ni day dund ngir yow nga texe. Maanaam yow ni nga talewul sa bopp ndax nit ñi, noonu la Yàlla di tàggate koo xam ne moom it day bàyyi léppam ndax yow. Nee na nag loolu neex naa expliquer, ndax fa ma jazaa'ul ihsaani illa al ihsaan. Nee na fayu lu rafet du dara lu dul lu rafet. Nit du def lu rafet di ca jële lu ñaaw. Alquran sax wax na ko ni hal jazaa'ul ihsaan illa al ihsaan ci suratu Rahman. Mu ni kon na nga ci bàyyi xel bu baax a baax ne Yàlla lu baax la nga yéene nit ñi din ko defal, moom la lay fayee loolu. Kon bu kenn mere kenn, del mere sa xol. Bu la lu baax tëwee rek, xamal ni da nga ko yéenewul nit ñi, waaye boo ci góorgóorloo Yàlla jàppale la ci. Mun la fexeel nag ba doon ku rafet jikko. Nee na boo doonee ku rafet jikko, jami al xuluqi, nee na boo ko melee say jikko rafet rek, nee na xol yépp ñoo lay bëggandoo, xol yi day tàggatu bëgg la ndax rafet jikko boobu nga rafet jikko. Kon jullit bu ci nekk daal dafa war a bàyyi xel bu baax ci bindu tey bi, mooy di góorgóorlu di def ngir nit ñi, waaye bañ a doon koo xamante ni anaaniya rek, yow sa bopp kese kese moo la ñor, mooy égoïsme. Defe naa noonu ngeen koy waxee. Da nga koy war a moytu, di bàyyi xel nit ñi looy def, te xam ni yàgg nit ñi yéen a ci ne. Yàlla dafa bëgg ñu booloo ba julli sax da ngay dégg ihdina siraatal mustaqim lay wax. Looy ñaan da nga koy ñaan iyyaka na'budu, doo wax di ko singulariser, doo wax di ko jëmale sa bopp, waaye da nga koy boole ñépp. Kon daal lii baaxal dund doomu aadama ak di faji soxlaam ak léppam mooy mu yéene nit ñi jàmm ba pare di dox ngir réussite nit ñi. Yàlla dina ko tàggatal ku jóg ngir moom réussitam, ndax ku def lu baax lu baax rek la la Yàlla di fay. Doonal nag ku rafet jikko rek, xol yépp bëgg la. Yàlla ñu Yàlla defal bëccëgu jàmm. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.